Thème tey bii dafa am solo. Li tax mu am solo mooy gannaaw ba Yàlla dimbalee si suñu xeex bañ am poste de travail, ñu ngi liggéey, sant Yàlla, am nañ salaire, sant Yàlla, ñu ngi ñuy toppatoo, sant Yàlla. Waaye nag dañuy xalaat suñu moroom yi nekk si biti te amaguñ ko. Moo tax ñu proposé thème bi pour wax si ñoom ñu ñuy def ak yoon bi ñu jaar ba am liggéey, ñu jaarale ko ñoom ñu am liggéey. Moo tax ñu def thème bi employabilité des personnes handicapées au Sénégal. Monsieur le directeur, gannaaw ba ñu sante bi nekk ñëpp, gërëm leen, ñu leen di wax ni ñu ngi lay ñaan aussi bis bi yi nga xam ne vraiment seen liggéey xarañ def nga ci lu nekk ba mu ñëw, ñu ngi lay ñaan boo toll ci recrutement nga recruter waat les personnes handicapées. Loo ci recruter rek doy, parce que ay borom jom la ñu te handicapé yëpp au Sénégal, comme ni ma waxoon daaw, handicapé bu si nekk secteur fa nga nekk, yow rek yaa fay handicapé, ay bari yu jotul dara jotul ngay dundal, ñoom ngay fay courant, ñoom ngay jox ñu lekk, ñoom ngay wutal gaz bu gaz jeexee. Donc il faut penser à ces personnes là, ay borom jom. Beneen bi def mooy Dakar Dem Dikk bi nga xam ni vraiment dañuy gis toujours que manifestation amee rek dañuy toj. Ñu leen di xamal ni Dakar Dem Dikk boo ko yàqee, yàqal nga sa bopp, yàqal nga sa frère bu lay liggéey. Te nit bu nekkee di wut liggéey, buntu ba mu war a jaar pour am liggéey waru ko yàq, parce que bu ko yàqee rek pour mu jot liggéey boobu du yomb. Kon nañ ko sàmm, suñu àll la, ñoo ko moom. Beneen bi je prends l'exemple de Sidi Sène, siège roulant la yor, receveur la, ligne 15 lay def Tëngéej Dakar, dernier départ yi moo koy effectué, di siège roulant la yor, borom jom la ko, jàmbaar la. Te bu manifestation amee, xeer yi naaw, lacrymogène yi naaw, handicapé yi mënuñu daw. Ñoo population bi ngeen bàyyi xel ni handicapé yi am jom ñi si kaar yi di liggéey. Fi may daaneel rek mooy monsieur le directeur général, gannaaw ba la sant gërëm la si li nga xam ne moom nga jot a defal ñu. Boo gisee ren waxuñu si réadaptation des postes de travail, waxuñu si vraiment amélioration des conditions de travail, parce que bi nga ñëwee léegi nag ay yow am na loo si def, moo tax ñu jël beneen thème pour le thème boobu, parce que suñu jot rafet na si yow. Daaw joxoon nañu subvention 1 million, ren jox nañu subvention 2 millions. Carte transport yi nga xam ne handicapé yi muy carte transport gratuit bi may handicapé yi, bi fi ñëw un an la woon, jëlee ko un an yóbbu ko 2 ans. Ñu dem si wàllu faju, parce que wax handicapé, wax vulnérabilité, wax xam day soxla wàllu santé. Bi mu ñëwee fekk na ñuy versé 12 millions, moom nee na nit balaa ngay naan dem ne fa 12 millions yooyu jël 12 millions yóbbu ko 30 millions di ko def ci yooyu nag ay chiffres la yoo xam ne kenn mënu ko dindi, wax bi ñu wax suñu appelé taala ñu gis la, moo tax suñu njort rafet si moom. Donc di daane rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di déglu ñëpp si kàddu yi. Asalaamaaleykum. Waaye di nuyu aussi de passage le PCA, président du conseil d'administration, amoon na yéene pour ñëw.